Thiatou Yoff di champion, def lu ne ci làmb. Keroog mu bëre woon ak magam Tyson 2, Yàlla dogal Tyson 2 daan ko. Mais Thiatou Yoff di champion boo xam ne macha Allah démérité wul, def na lu ne ci làmb. Te yaakaar naa Thiatou Yoff Tyson 2 daan na ko, yàqul dara ci yoonam, ndax lu ne def na ko ci làmb. Moom lañ toogal ni tey, fas yéene waxtaan ak moom. Borom Yoff, Thiatou Yoff, nuyu naa la, ci yàlla.
Naan maa ngi lay fay bu baax, sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant sumay ñaari waajur bu baax, di nuyu waa Yoff, xam nga Ndar, xam nga Kees, Mbora, Malika, xam nga Fass, bàyyi ñu fenn. Fépp suñu mbokk nekk ñu ngi leen nuyu, Ngor, Wakaam, Yoff, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax.
Ayca Thiatou Yoff, ñëw nga ci sa combat bi nga génn, sa diggante ak Tyson 2, wàccaay noo ko doon waajalee?
Waaw, lépp lu mu waroon def def na ko. Wàññi nga combat boo xam ne combat bu ñu bëggoon la, wax dëgg Yàlla, combat bu ñu fonkoon la, mais bis bu nekkal la siy xaw quoi. Ñëw nañ, xam nga Yàlla def ñu daan ñu, dañuy sant Yàlla bu baax. Làmb mu ngi sunu kanam, defagul fi dara, xam nga làmb mu ngi sunu kanam quoi, incha Allah.
Mais wàccaay bi nga ko doon waajee ak yeneen combat yi nga doon waaj, est-ce que wàccaay yi benn la woon?
Non, bii moo gën a baax, bii laa gën a pare physiquement, moralement, lépp. Yàlla xam na lool.
Macha Allah.
Bilaay.
Mais di bëreeg mbër mu mel ni Tyson 2, préparé ko yomb na?
Non, yomb na, xam nga yomb na, ut doole ngay def rek. Te si laa nekkoon, liggéey naa lépp lu ma waroon liggéey, ak ñi naa foro, macha Allah, xam nga Yàlla ko suturaal, may ko ndam rek.
Mais Thiatou Yoff jël Tyson 2, amateur yu bëri wala nitu làmb yu bëri ne Thiatou Yoff fii mu dugg du yoonam, warul woon jël Tyson 2.
Waaw, la moo tax xaasu làmb.
Mais gars yi ne mënoon nga tànn beneen yoon bu dul Tyson 2.
Non, boobu sama yoon la woon. Sama yoon la woon de.
Sa mag la mu mayoon la chance nga waroon jàll.
Sama yoon la woon de, billaahi. Mais am rek Yàlla def mu dàmm rek. Mais làmb suñu kanam, incha Allah rabbi.
Mais Thiatou Yoff li mu bëre keroog, lan la bëre keroog?
Waaw, ni ma daan bëree rek, xam nga ni ma daan bëree laa bëree rek. Dama war a ñàkk rek, boo waree ñàkk moom mooy loolu. Loo def du baax, loolu la quoi.
Bëre nga ak Tyson 2, Yàlla dogal lim dogal. Thiatou Yoff ëllëgu làmbam, Thiatou Yoff fan la jëm ci làmb?
Non, loolu moom dama koy bàyyi ñi ko gérer quoi. Dama koy bàyyi si loxo Fallou Ndiaye, samay staff, xam nga ñoom Pam Ngom, Ibnu, xam nga Assane Tew, El Hadj Bou Ama, si ñooñu laa koy bàyyi quoi.
Mais na nga gisee làmb ji keroog ak ni mu doon doxee làmb?
Waaw, sant nañu Yàlla bu baax. Làmb ji bu sëfee grâce à man la, loolu la Yàlla def. Dañuy sant Yàlla bu baax, di gën a santal waa Yoff bu baax. Sunu maire bi ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Abdoulaye Diop Sarr ñu ngi koy sant, Abdou Naar ñu ngi koy sant bu baax. Mame Ousmane Ndoye, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp quoi.
Mais li nga mobilisé keroog, Thiatou Yoff ni mu def stade, li ko topp ci mbooloo.
Loolu moo gën a ndaw, bii di ñëw mooy ëpp loolu fop, incha Allahu rabbi. Di nuyu suma goro bu baax ak soxna si.
Mais sa digganteeg waa Yoff?
Waa jàmm rek ak fulla fayda bu ma leen won rek, loolu la quoi.
Jàmm ak fulla ak fayda. Mais keroog nga bëre, Yàlla dogal nga daanu, mais ba nga ñëwee Yoff mel ni yaa daan.
Waaw, loolu sant Yàlla la rek. Parce que yàgg naa leen bégal. Xam nga lii nekkul defet quoi, parce que ñun carrière la ñuy def. Ñaanal Yàlla suñu carrière avancé, incha Allah, Yàlla baax na.
Incha Allah. Mais sa doomu yaay dama ko laaj léegi ndigal ne ko sa digganteeg Thiatou Yoff, mu ne ma Thiatou Yoff sama doomu ndey la, su amatee combat Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Waaw, digal sama waay la, maa ngi ñaanal mu am combat bu baax. Yàlla defal ko ndam. Bilaay.
Mais moom nee na parewul pour bëreeg yow, xalaatu ko sax.
Non, sama waay la, ah duñu bëre léegi léegi léegi, ay doomu ndey léegi.
Ay doomu yaay ngeen. Mais nee na moo la feeñal de, moo wan Tyson 2 kele bi la daal.
Non, daan na daana ma kele de.
Ah.
Bilaay. Tyson 2 daa war a daan rek.
Ndeysaan.
Bilaay.
Mais ban kele nga doon def ba lan la Thiatou Yoff doon def ba juum, lan la bëggoon def?
Non, jiwu wax xamal dañ jàppante, ma dóor ko mu kaw. Léegi bi may rocc sama tànk bu jiital droit bu dóor plaqué, si la dal si gauche bi quoi. Non, wanuma si dara quoi.
Macha Allah, santal ku la neex.
Waaw, sant bu baax, sant sama gars yi mandal bu baax. Di nuyu Abdou Sène mii, amoo fayam quoi. Jour combat bi dëgër na trop, mu jàpp si. Ñu koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, Yàlla defal ko jàmm. Moo xam li mu bëgg, Yàlla ko Yàlla defal. Xam nga di nuyu Fallou Ndiaye bu baax, di nuyu suma staff yëpp, di nuyu waa Yoff, xam nga Ngor, Wakaam, xam nga Ndar, xam nga Mbora, bàyyi ñu fen, parce que man ñi may bëggee dafa bëri. Billaahi wallaahi taala, mbëru dëkk laa. Yàlla ma Yàlla defal cat rek, si kanam mooy daax, incha Allah rabbi.
Ayca, kontaan nañ ci yow. Ñu ngi nii taxaw ak le promoteur numéro 1, sëñ Fallou Ndiaye. Ah, nuyu nañ la, siyaar la.
Dellu ziar, ñu ngi lay ziar wér la màggal te jox sa wàccuwaay baax a baax.
Tey nga woote fii ci arène nationale jour mercredi, journée bi ñëpp doon ko xaar dimanche passé amul, nga indi ko tey mercredi. Yan jafe-jafe moo am ba tax Fallou Ndiaye tëgg ko ci dimanche passé?
Waaw, jafe-jafe yi am moom, comme niñ ko waxee rek, yaakaar naa CNG di jox nañu date bu ñu tëgg suñu làmb, ñu dem.
Grande surprise, ñu ne préfet annulé na lamb yi ndax joxe autorisation stade Iba Mar Diop. Te yaakaar naa ñun autorité yi moo ñu ko jox, ndax CNG moo ñu ko jox, te CNG démembrement de état la. Te yaakaar naa CNG état la fi nekkal. Kon yaakaar naa bu demee ba suñu CNG di jox, préfet di annulé, ministère di joxe, préfet di annulé, ñu xam ñun ñan ñu jiite, ci lan la ñu jiitee. Ndax réew mi moom yaakaar naa ku ne war nga cee tiit, surtout bailleurs yi nga xam ne ñu ngi jël seen xaalis di ko dugal ci askan wi. Yaakaar naa war nañoo tiit bu baax, ndax lii encouragé wul benn jeune pour mu jël alalam di ko def ci réew mi. Kon yaakaar naa dañ koy ñaawlu bu baax nag, ndax suñu xol rafetul, suñu xol seedu ci, te it kontaanuñ ci, bégguñu ci.
Mais part de responsabilité bi ñan la? CNG bi la, état bi la, wala?
Non, pas de responsabilité. Tey mën nañ ne ministère sport la ak préfet, ñoom ñoo ci am responsabilité. Ndax yaakaar naa ministère des sports bu fekkee moo jox aval CNG, CNG dem joxe date yi. Kon jàpp naa ne ministère des sports ak préfet bi nga xam ne moo autorisé wul, ñoom ñaar ñoo ci am responsabilité.
Te yaakaar naa joxe woon nañ date boo xam ne ci la stade bi waroon a ibbi.
Joxe le 5 mai bi, le 5 bi lañ joxe woon.
Waaw.
Le 5 mars bi.
Yéen ngeen tëgg, joxe seen xaalis, ñëw ba
ñu dëgg, joxe suñ xaalis, def li ñu war a def yëpp, ñëw boobu ñoo ñu moo tee dëgg. Te ñun pour ñu jël dañoo joxe ay caution, jël suñ xaalis joxe caution pour am date bi. Yooyu yëpp ñu def ko. Te yaakaar naa amul kenn ku lay dédommagé, amul leen loo xam ne la ko delloo. Yow yaa jël sa xaalis di ko perte rek. Moo tax nag ma ne ñun jeunes yi war nañoo xaaraat bu baax ci lan lañ jëm.
Tey boo amoon message booy lancé ministre des sports ak préfet ak CNG bi, lan nga leen di wax?
Waaw, non, amuñu lu leen lancé, ndax ñoom damaa jàpp ne newuñu fi askan wi. Nit boo fi newul pour askan nag, day doog la seetaan rek. Bis bu sa wàllu wéyee nga dem, sa morom ñëw. Bu sa morom ñëwee mën naa moom yërmande ci askan wi.
Mais tey nga tëgg ki nga xamante ne mooy Bulldozer ak Feu Rouge, waaye ñaari xale yi fi nekk di présenté wu diggante Boy Diop ak Jeex Jàmm, ñaar ñooñu kañ lañ mën a xaar seen combat?
Waaw, ñoom incha Allah le 10 juin la ñu bëre fii Iba Mar Diop, arène nationale. Bu neexee Yàlla, le 10 juin incha Allah nañ bëre fii, muy Jeex Jàmm ak Boy Diop ak yeneen espoir yoo xam ne ñu ngi koy waaj pour dugal leen ci bu neexee Yàlla.
Mais diggante Fallou Ndiaye ak espoir yi lan la?
Waaw, samay rakk lañ, samay xarit lañ, samay frère lañ. Ñu am ay relation yoo xam ne relation yu particulier la. Loolu la rek ñu nekk ci, te en tout cas day gën a continuer ndax suñu ay rakk lañ, suñu ay frère lañ.
Macha Allah, am na solo.
Jërëjëf.
Jaajëf. Ñu ngi toog ak ki nga xamante ne mooy Thiatou Yoff, di champion, def lu ne ci làmb. Keroog mu bëre woon ak magam Tyson 2, Yàlla dogal Tyson 2 daan ko. Mais Thiatou Yoff di champion boo xam ne macha Allah démérité wul, def na lu ne ci làmb. Te yaakaar naa Thiatou Yoff Tyson 2 daan na ko, yàqul dara ci yoonam, ndax lu ne def na ko ci làmb. Moom lañ toogal ni tey, fas yéene waxtaan ak moom. Borom Yoff, Thiatou Yoff, nuyu naa la ci Yàlla.
Naan maa ngi lay fay bu baax, sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant sumay ñaari waajur bu baax, di nuyu waa Yoff, xam nga Ndar, xam nga Kees, Mbora, Malika, xam nga Fass, bàyyi ñu fenn. Fépp suñu mbokk nekk ñu ngi leen nuyu, Ngor, Wakaam, Yoff, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax.
Ayca Thiatou Yoff, ñëw nga ci sa combat bi nga gën sa diggante ak Tyson 2, wàccaay yi noo ko doon waajalee?
Waaw, lépp lu mu waroon def def na ko. Wàññi nga combat boo xam ne combat bu ñu bëggoon la, wax dëgg Yàlla, combat bu ñu fonkoon la, mais bis bu nekk la siy xaw quoi. Ñëw nañ, xam nga Yàlla def ñu daan ñu, dañuy sant Yàlla bu baax. Làmb mu ngi sunu kanam, defagul fi dara, xam nga làmb mu ngi sunu kanam quoi, incha Allah.
Mais wàccaay bi nga ko doon waajee ak yeneen combat yi nga doon waaj, est-ce que wàccaay yi benn la woon?
Non, bii moo gën a baax, bii laa gën a pare physiquement, moralement, lépp. Yàlla xam na lool.
Macha Allah.
Bilaay.
Mais di bëreeg mbër mu mel ni Tyson 2, préparé ko yomb na?
Non, yomb na, xam nga yomb na. Ut doole ngay def rek. Te si laa nekkoon, liggéey naa lépp lu ma war a liggéey, indi naa foro, macha Allah, xam nga Yàlla ko suturaal, may ko ndam rek.
Mais Thiatou Yoff jël Tyson 2, amateur yu bëri wala nitu làmb yu bëri ne Thiatou Yoff fii mu dugg du yoonam, warul woon jël Tyson 2.
Waaw, la moo tax xaadu làmb.
Mais gars yi ne mënoon nga tànn beneen yoon bu dul Tyson 2.
Non, boobu sama yoon la woon. Sama yoon la woon de.
Sa mag la mu mayoon la chance nga waroon jàll.
Sama yoon la woon de, billaahi. Mais xam rek Yàlla def mu dàmm rek. Mais làmb suñu kanam, incha Allah rabbi.
Mais Thiatou Yoff li mu bëre keroog, lan la bëre keroog?
Waaw, ni ma daan bëree rek, xam nga ni ma daan bëree laa bëree rek. Dama war a ñàkk rek, boo waree ñàkk moom mooy loolu. Loo def du baax, loolu la quoi.
Bëre nga ak Tyson 2, Yàlla dogal lim dogal. Thiatou Yoff ëllëgu làmbam, Thiatou Yoff fan la jëm ci làmb?
Non, loolu moom dama koy bàyyi ñi ko gérer quoi. Dama koy bàyyi si loxo Fallou Ndiaye, samay staff, xam nga ñoom Pam Ngom, Ibnu, xam nga Assane Tew, El Hadj Bou Ama, si ñooñu laa koy bàyyi quoi.
Mais na nga gisee làmb ji keroog ak ni mu doon doxee làmb?
Waaw, sant nañu Yàlla bu baax.
Làmb ji bu sëfee grâce à man la, loolu la Yàlla def. Dañuy sant Yàlla bu baax, di gën a santal waa Yoff bu baax. Sunu maire bi ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Abdoulaye Diop Sarr ñu ngi koy sant, Abdou Naar ñu ngi koy sant bu baax. Mame Ousmane Ndoye sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp quoi.
Mais li nga mobilisé keroog Thiatou Yoff ni mu def stade li ko topp ci mbooloo.
Loolu moo gën a ndaw, bii di ñëw mooy ëpp loolu fop incha allahu rabbi. Di nuyu suma goro bu baax ak soxna si.
Mais sa digganteeg waa Yoff?
Waaw, jàmm rek ak fulla fayda bu ma leen won rek. Loolu la quoi.
Jàmm ak fulla ak fayda. Mais keroog nga bëre, Yàlla dogal nga daanu, mais ba nga ñëwee Yoff mel ni yaa daan.
Waaw, loolu sant Yàlla la rek. Parce que yàgg naa leen bégal. Xam nga lii nekkul defet quoi. Parce que ñun carrière la ñuy def. Ñaanal Yàlla suñu carrière avancé incha allah, Yàlla baax na.
Incha allah. Mais sa doomu yaay dama ko laaj léegi ndigal ne ko sa digganteeg Thiatou Yoff, mu ne ma Thiatou Yoff sama doomu ndey la, su amatee combat Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Waaw, digal sama waay la, maa ngi ñaanal mu am combat bu baax. Yàlla defal ko ndam. Bilaay.
Mais moom nee na parewul pour bëreeg yow, xalaatu ko sax.
Non, sama waay la, ah duñu bëre léegi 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 ay doomu ndey la léegi.
Ay doomu yaay ngeen. Mais nee na moo la feeñal de, moo wan Tyson 2 kele bi la daal.
Non, daan na daana ma kele de.
Ah.
Bilaay. Tyson 2 daa war a daan rek.
Ndeysaan.
Bilaay.
Mais ban kele nga doon def ba lan la Thiatou Yoff doon def ba juum, lan la bëggoon def?
Non, jiwu wax xamal dañ jàppante ma dóor ko mu kaw. Léegi bi may rocc sama tànk bu jiital droit bu dóor plaqué si la dal si gauche bi quoi. Non, wanuma si dara quoi.
Macha Allah, santal ku la neex.
Waaye sant bu baax, sant sama gars yi mandal bu baax. Di nuyu Abdou Sène mi amoo fayam quoi, jour combat bi dëgër na torop mu jàpp si. Ñu koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, Yàlla defal ko jàmm. Moo xam li mu bëgg Yàlla ko Yàlla defal. Xam nga di nuyu Fallou Ndiaye bu baax, di nuyu suma staff yëpp, di nuyu waa Yoff, xam nga Ngor, Wakaam, xam nga Ndar, xam nga Mbora, bàyyi ñu fen parce que man ñi may bëggee dafa bëri. Billaahi wallaahi taala, mbëru dëkk laa. Yàlla ma Yàlla defal cat rek si kanam mooy daax incha allahu rabbi.
Ayca, kontaan nañ ci yow.